Dama gis patriote yu bëri dañoo tombé ci benn piège. Piège ban piège? Piège u facilité. Facilité mooy Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne fu mu joxoñ ak ki nga xam ne tey jii nii moom mooy porte standard projet bi, mooy ki nga xam ne bu nit ñi bëggee projet bi moom moo tax, bu nit ñi adhéré woo moom moo tax, bu nit ñi amee yërmande ba sotal ko moom moo tax. Moom la nit ñi doon xeex, di ko sonal, di ko tëj, di ko jiiñ, di ko toroxal. Maanaam yërmande boobu noonu ak wax jooju mu doon wax, dëgg googu noonu ak yu bari yi mu doon wax, pour nga faral ko day yomb. Te loolu mooy normal sax, mooy yoon. Waaye gis nga am na ñaar ñoo xam ne bu ñuy ànd tey jii nii, Diomaye Faye vulnérabilité am mu ngi ci patriote yi di ko songu ak di ko stigmatiser, di ko wan ne ko doxaloo ni nga war a doxalee. Loolu moo indi gravité wu le fait que Ousmane Sonko génn. Loolu jàll na ba pare quoi, xam nga mooy génn wax li ne ci xolam, c'est normal, mais forme bi moo indi tey jii nii ñenn ñi nga xam ne c'est des activistes ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay nit ñoo xam ne peut-être ñoom jàpp nañ ni défendre projet bi mooy tey jii nii fu Ousmane Sonko joxoñ rek il est que ñu dem ak seen xel. Non, duñ dem ak seen xel de, parce que gis naa si ñuy analyser léegi ñuy commencé di dal, parce que offre yi moo yóbbee nit ki nga ne ah, pour ma bokk ci mouvance bi, donc Ousmane Sonko moo yëngal, Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne ku def ci moom vidéo wala ku def ci moom sangam ak sangam, patriote dañuy bëgg ba mu jaral la yow nga dem song koo xam ne tey jii nii mooy président de la République de tous les Sénégalais. Ousmane Sonko jàngaluñ loolu, jàngalu leen loolu. Fàttaliku leen ci diggante Samba Ndiaye, bu leen fàttaliku, dama leen fàttali ngeen fàttaliku Samba Ndiaye, mais xale bi jooy fii moom, ah Samba Ndiaye, patriote yi ñëpp a génnoon di songu Diomaye Faye ne ko da ngaa fal suñu noonu. Samba Ndiaye 6 mois la ci ginnaaw, ñëpp a mere woon Diomaye Faye, mais dem leen ngeen déglu live boobu Ousmane Sonko génn def. Ousmane Sonko ba mais fii moo bëri bruit, la ilaha illallah. Samba Ndiaye, moment bi nga xam ne patriote yi génn na, ñëpp mer, man sax defoon naa vidéo ak keneen ak keneen, mais Ousmane Sonko ba mu génnee dañoo delloo si waat, dañoo delloo si waat ci la ñu delloo si, dañoo delloo si waat nan la pat saa bu dee yéen a may dégg wala moom fi ma nekk moo bëri bruit quoi, xam nga. Donc Samba Ndiaye ba mu dellu see, merci Samba Ndiaye ba mu waxee, man ba ma génnee def vidéo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Sonko dafa génne jàngale ñu ne hey, ñun ci gouvernement lañ nekk, du nii lañ war a comporté woo. Donc nañu bàyyi Diomaye mu doxal te ngeen xam ne ñoom xam nañ li ñuy def. Waaye ñun su fekkee ne tey jii dañuy ñëw, même bu Sonko wax na loo xam ne peut-être wax na lu ko metti, du yoon. Franchement kenn déggu la. Xaaral ma dem ci sama beneen bureau bi. Xaaral ma dem ci bureau bi.
Non, il n'a pas son. Moi, j'ai son numéro, mais tu veux le numéro pourquoi?
Non mais oh non, xaaral ma tëju fii, su ma tëjoo fii xam naa bruit bi dina wàññeeku. Donc léegi moo tax ne Samba Ndiaye, merci merci. Bu ngeen xoolee ba Samba Ndiaye, dem leen ngeen lire wala ngeen déglu vidéo bi Samba Ndiaye defoon polémique Sénégal, patriote yëpp génn, Ousmane Sonko génn redressé waat nit ñi, redressé waat liveurs yi, redressé waat activistes yi. Même scénario moo xewaat te dugal naa vidéo bi, bu la neexee ngeen dem xoolal ko seen bopp. Donc propos yi Ousmane Sonko tenir foofu moom la posture patriote bu ci nekk ci ñun, posture boobu nga war a am, mooy ak lu mën a xew, Diomaye moom xolal dañ ko war a protéger. Ak ku mën a mer ak loo mën a mer, xolal jël fi Diomaye, parce que Diomaye mooy koo xam ne tey jii nii moom mooy symboliser, moom mooy ki nga xam ne moom mooy locomotive projet bi instant bi nii, parce que moom mooy chef suprême des forces armées, chef d'état, mooy chef d'état bi, moom mooy chef de l'exécutif, Moom mooy président de la République de tous les Sénégalais. Elisa, thank you. Dama xamul nag ndax Sénégalais xam na lan mooy président de la République. Ñun ñi nga xam ne ñoo ŋànk projet bi, wala ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci projet bi, ndax xam nañu valeur président de la République cim réew. Waxuma waxu projet bi de, waxuma waxu parti Pastef de. Je parle même institution bi nga xam ne tey jii de mooy président de la République, te Diomaye Faye di ko incarné tey. Ndax ñun patriotes yi, ñenn ñi nga xam ne ñooy ŋàññi Diomaye Faye ak di xool, di ko sallar ñi, di wax, di ko wax yenn wax yi ak di naan ñun Sonko rek la ñuy topp. Déedéet, Sonko la ñuy topp bu ñu nekkee ci campagne, Sonko la ñuy topp ci lépp. Ndax tey jii nii topp Sonko mooy wormaal Diomaye Faye, wormaal Sonko mooy wormaal Diomaye Faye. Ba ñu gis benn sikk Diomaye Faye mooy li tax projet bi yegg. Parce que wax naa ko fi, waxaat ko fi, Sonko moo ñu ko jàngal. Ah, Sonko moo ñëw ci Samba Ndiaye ba gars yi di ŋàññi, man mi ci laa bokkoon, di ŋàññi ba ŋàññi Diomaye, di wax ne du yoon ñuy fal ay nit bàyyi fi ay nit. Fu ci nekk ci ñun def vidéo, parce que boobu comprendre ñu. Sonko jàngal ñu nan la ñu, ban posture la ñu war a am. Du yoon ku mel ni président de la République di incarner institution le plus élevé de l'État, amul kenn ku war a mën a jël benn mot wala naan ay dafa war projet beeg, dafa liggéeyul ak, xam nga, dafa incapable ak dafa tooy ak dafa yambar ak yooyu noonu. Avec ça ñu ne ñun dañoo bëgg a réussir ba pare, ñu bëgg a ñëw sang keneen, saltel keneen, te ñun ñëpp ñu ne ñu projet la. Mais yow miy def loolu, yow tey rendre service Sonko. Bu dee yow dégg nga Sonko, xëy na peut-être gën na waxee fii tey, mais xoolal fa lem la jàngal démb. Parce que nit mun na ñëw waxee fii tey parce que jàpp na ne lii waxoon na la ko ba pare, jàpp nga ko, mokk na. Boo demee ci classe di jàng, leçon bi la prof bi di jox jour lundi du moom la lay jox vendredi, déedéet. Booy def concours, buy bind opération bi, du ñëw di la fàttali, déedéet. Yow yaa war a fàttali ne moom mu joxoon na la benn cours ci nan nga war a comporter woo ak sa président de la République. Yow yaa ko war a inculquer, dugal ko ci sa bopp, mën ko jëfee. Donc étape boobu noonu, ñun en tant que patriote, en tant que pastefien, ban posture la ñu war a am jëmee ko suñu président? Ak lu Sonko mën a wax, premier ministre la, ñun waruñoo génne en tant que patriote, en tant que pastefien, en tant que sénégalais, di am benn wax bu ñu jëm di ko jëmale suñu président bi nga xam ne moom moo ñu ko tànnal. Waaw. Ban marque téléphone laa yor? Samsung. Dafa leer. Donc li may wax rek mooy Samsung S25 dañ ma ko may, ki ma ko may maa ngi lay ziar di la gërëm. Sama iPhone bi tamit, ki ma ko may maa ngi lay sant, ki ma ko gën, ki ma ko may maa ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, man dañ may may rek. Donc waaw, posture bi ngeen war a am ñun ñëpp mooy dooleel président de la République, dooleel président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, wax ju mën a wax, man boo gisee ma koy dal, parce que moom mooy bouclier entre moom ak Diomaye. Fii ku fi war a wax ak ku fi war a jëf, personne morale projet bi nga war a waxal, da nga war a dal de. Man musuma sama àdduna laa lay wax de, bu dul Macky Sall, musuma maanaam ci li may kaas. Kon man ci man la gën a yeeyoo. Man ministre bu nekk, ministre des finances, dal naa ci kawam. Dal ci kawam mooy wax ko li mu war a jëf. iPhone bi naa la ko jox. Yacine Fall, ci genre Yacine Fall, dal naa ci kawam parce que damaa jàpp ne dafa jot ñu def remaniement. Sonko gis na li may wax, te man lépp lu may wax, Sonko bu génnee day mel ni day tari li may wax. Mooy cela veut dire que peut-être waxuma ne damay déglu de, mais au moins ñoo bokk gis-gis. Waaye boo gisee ba mu génnee, ma génnee feneen, xam nga lu waral loolu? Moom mooy bouclier bi, moom moo war doon bouclier bi. Kon moom am na nu muy génn waxee rek, yenn patriotes yi nga xam ne duñu seen xel yi du xelleeku te duñ jàpp leçon, xamuñu ne ñoom président de la République du ku ñu war a laal, parce que moom mooy le gardien de la constitution, moom mooy ki nga xam ne mooy doxal, moom mooy ki nga xam ne mooy locomotive dëkk bi, moom mooy locomotive projet bi instant bi nii. Sonko mooy personne morale bi, mooy locomotive bi, mooy président Diomaye Faye. Te Samba Ndiaye war na leen a jàngal. Dem leen ngeen déglu vidéo bi ci Sonko defoon.
Balaa ku ci nekk yaakaar ne jàppale Sonko mooy nga génn xas Diomaye mbaa nga génn wane posture ne Sonko rek la ñuy topp, ndax nga sa bopp. Parce que nekkuñu ci campagne, nekkuñu ci pré-élection, nekkuñu ci tànn. Instant bi nii ci doxal projet bi lañ nekk. Fexe fexe ba ñoom ñaar ñu am symbiose, am entente. Désaccord mun na am. Désaccord bu amee, yow boo nee da ngaa far ci Sonko, yow xamoo lu xew. Bu dee ne yow da ngaa jàpp ne Sonko dana la ñëw leen ngeen far ci man, da ngeen di nax seen bopp. Sonko waxul ke waxewul foofu de. Moo moom moo tax man ma dal ko, parce que bu génnee wax, am na ñoo xam ne day mel da leen di wax ne dañoo jàpp ne non, maanaam propagande leen ma. Déedéet, sant ko kenn, parce que loolu moom mënut a wax fii ci Samba Ndiaye ne leen protéger leen Diomaye ba pare mu génn di waxee faneen wala mu génn di wax wax moom li ko ñor en tant que premier ministre, en tant que président de parti. Yenn pastefiens yi ak yenn activistes yi jàpp ne da leen di wax ne propagande ma, kon man maa fi nekk. Déedéet, boo ko defee rek nekk cuune. Waaw, boo ko defee rek nekk cuune, parce que far ci Sonko bàyyi beddi Diomaye mooy yaa ngi yàq projet bi. Waaw, far ci Sonko beddi Diomaye, far ci Diomaye sax moo gën a wóor que nga ne da ngay dooleel Diomaye, moo gën a wóor, parce que bouclier bi kan la? Sonko. Gis nga président Diomaye dafa fragile. Fragile, xam nga fragile mooy lan? Mooy dañ ko fay teg. Kan moo ko fi teg? Sonko. Kan moo ko dooleel bañ teg ko fi? Patriotes yi, pastefiens yi ak sénégalais, les sympathisants. Waaye yow boo ñëwee, yow ki ñu fi teg, ki ko fi teg ñëw taxaw di ko fàttali fu mu war a jaar, même bu fekkee ne waru koo def ci kaw, yow nga ñëw rek parce que wax na rek nga ne ni xamoon nañ ko. Man su ma neexoon tey jii nii ak li ak tey jii nii, man li ma génn di kaas ci Yacine Fall, ci changement, ci defar leen lii, noo du yoon dëkk bi, lii def leen lii ak lii ak lii ak lii. Ministre des finances, man dafa da doon jekk man ma teg président Diomaye Faye daan ne li yëpp waxoon naa leen ko, wala ma def vidéo attaqué président Diomaye Faye ne président Sonko li ma doon xaar, li ma doon wax yooyu yëpp ndekete yaa ne ci dëgg. Mais bu boobaa man cuune lay doon. Bu boobaa man damay doon cuune, parce que man kon man xaw ma lan mooy projet bi. Man Sénégal taxumaa jug, te protéger président de la République de tous les Sénégalais taxumaa jug, dégg Sonko ci ay wax taxumaa jug, appliquer man li may woote woo taxumaa jug, muy dëgg à tout prix. Li nit ñi xewal nag, loolu yorul kër te dimbaliwul Diomaye, dimbaliwul Sonko, parce que frustration dafa gaaw ci nit. Nit ku ci nekk rek looy def rek jël ko natt ci sa bopp teg. Li ngeen di def nii tey jii nii, ñu bari ci patriotes yi ak ci pastefiens yi ak ci activistes yi, maanaam jàpp ngeen ne yéen a ngi jàppale projet bi de, ak yéen a ngi dooleel Diomaye Sonko de, da ngeen di nax seen bopp. Déedéet, dooleel leen Sonko de. Ñàkk dégg Sonko ngeen def yéen, da ngeen a dama leen ci Samba Ndiaye vidéo bi Samba Ndiaye polémique boobu noonu Ousmane Sonko wax ci de A à Z, yee patriotes yi, wax leen ban comportement ngeen war a am. Ku ci nekk ci yéen war ngeen dem xool, ngeen réviser vidéo boobu. Fadam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maanaam ku ci nekk ci yéen war ngeen dem ngeen xool, ngeen réviser vidéo boobu noonu bu Samba Ndiaye bu ci Ousmane Sonko defoon. Après ngay doog a ñëw na comprendre ne ko ñun posture bii lañ war a am en tant que patriote, en tant que ki nga xam ne tey jii nii ñu ngi topp Sonko. Bu boobaa ngeen di xam man sama comportement ak samay wax lan fa laa ko teg. Man du ma fàtte de, parce que man erreur bii ni ngeen nekk yéen nii, man daloon na ma ci Samba Ndiaye. Ndax Samba Ndiaye dama ko defaroon vidéo di attaqué naan la moo tax ñuy fal ay Samba Ndiaye ñu bokk ci projet bi. Kon tey jii Ousmane Sonko bu génnee daan ne nañu boole ñu nekk ci pas ci projet ci ñu bokkoon ci projet bi ci mbir yi, nañ boole ci parti bi, nañu dellu ci instance yi. Waxu leen ngeen génn xaste wala ngeen génn ut fu ngeen far, waxu leen loolu de.
Dem leen ngeen déglu vidéo bi, dugal naa ko, wala ngeen dem xoolal ko seen bopp ci YouTube bi, mi ngi fi. Démb démb yàggul, 6 mois la ci ginnaaw rek. Amul benn point tey bi ngeen di comporté woon ni ngeen di comporté woon te Ousmane Sonko waxu ci ne leen waroo leen mel nii, waroo leen jëfee nii, waroo leen taxawee nii. Président de la République, posture la boo xam ne nit du ko incarné, yéen ngeen koy attaqué. Te gis naa ne ci ñi ci wooy seen bopp ay activistes, di woote seen bopp ne ñoom dañoo gëm projet bi, xamuñu sax fu ñuy taxaw. Ñoom ci mouvance la ñuy ànd parce que Sonko moo neex a àndal. Sonko mooy koo xam ne boo ko ànd ak moom, boo ko tafee wala nga ne yaa fi nekk, maanaam yow ñëpp dañ lay like, dañ lay j'aime, kenn du la saaga, kenn du saaga sa ndey, kenn du la wax dara. Waaye ñu ko ci dégg ak a jafe. Waaw, mooy lu ñëw rek yóbbaale la. Yow la weesu doo ci jàng, fa nga jógee doo ci jàng, erreur yi nga defoon doo ci jàng. Yow da ngay ñëw rek, nit wax na tey sa naqar ak sa gis nga sa bopp ci li mu wax, parce que daa am côté boo xam ne amul lu la amoon na lu la metti, nga jël ko teg. Man maa ci gënoon a jekk man, ndax maa ngi doon kaas consulat di ko kaasal nit, maa ngi doon kaas ci Yacine Fall, maa ngi doon kaas ci ministre des affaires, ministre des finances ak nit ñi nga xam dañoo nekk ci dëkk bi ñu tëj sénégalais yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Man jekkoon naa ci ñëw ne ah, li ngay wax dëgg la, waaw, parti bi sangam ak sangam, mais non, du ma def loolu. Te vulnérabilité kii instant mi ni, kan moo gën a vulnérable entre Sonko ak Diomaye? Mais Diomaye la. Diomaye mooy ki nga xam ne bu ko patriote yi wanee ginnaaw, projet bi daanu àllu. Kon donc fii ak 3 ans, fii ak 3 ans, ñun dañuy xaaraat pour mun a tàmbali projet bi. Bu dee ne ñun dañoo wan ginnaaw Diomaye wala ñu wan ginnaaw du ut fu ñuy far ba dëggal li nit ñi di wax naan ay clan dafa am dëgg dëgg dëgg. Kon ñun dañ fay bëgg a indi ay kuréel te Ousmane Sonko santuñu ko, waxuñu ko, gisuñu ko. Ñàkk a dégg ak ñàkk a xam tañ te fàtte démb moo ñu yóbbee li ñu war. Donc moytu te tey ci li ñuy woote yoo te xam ne instant bi nii dimbali Sonko mooy bañ a wax dara Diomaye Faye, bañ koo taf, bañ koo xas, bañ koo jël lépp li nga xam ne tey jii nii moo ñu naqar, ñu jël ko daal ko koy botloo. Parce que responsabilité bi ñoom ñaan ñëpp la engagé, ah, parce que ñoom Sonko moo ñu jàngal ne moom mooy Diomaye, Diomaye ne mooy Sonko. Waaw, Sonko moo ñu jàngal. Nafi, maa ngi lay ziar. Moom mooy Diomaye, Diomaye Sonko. Elisa, maa ngi lay ziar. Donc yow boo ma jàngalee ne yow yaay Diomaye, Diomaye Sonko, même bu ngeen xulowee, man su ma dee gor, su ma dee nit nga xam ne ba may voteel Diomaye, man mii sax gëwuma ko woon. Xam nga lu tax? Parce que xaw ma ko woon, fooguma ko woon, yaakaaruma ko woon, tey bëri woon na ci yéen. Ousmane Sonko moo ñëw dëggal boppam ci ne Diomaye la far force. Patriote yi commencé def 360 degré, bëgguloo ñu Diomaye ci saasi, ñuy taf Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye, ñu way ci moo gars yi way ci lu neex: Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko, Sonko. Ñu ku nekk di wax lu la neex. Waaye tey ñu bëgg Diomaye, Sonko bëgguloo ñu ko de. Ñu ànd ji di xuus, di xuus, di xuus, di xuus, di xuus, di xuus ba ñu yegg fii, ñoom ñaar ñu am problème. Yow nga bëgg a ñëw ne ki la joxoñ loolu léegi moom li mu la joxoñ ñun baaxul quoi. Moom waxul loolu de, waxu leen loolu de. Li tax ma naan waxu leen loolu, dem leen ngeen déglu vidéo pour ngeen comprendre fi may waxee. Bañ songee Jomaay, Jomaay bii mooy deuxième fois ñu koy songu, diggante moom ak Samba Ndiaye. Li may wax nii, ku ma ci weddi rek, demal nga déglu vidéo boobu noonu, te dugal naa ko nii vidéo, nga jël sa temps nga déglu vidéo bi ba mu jeex, parce que patriotes yi ñi woote woo seen bopp ay patriotes, ay pastefiens, dañoo bëgg Sonko, dañoo bëgg Jomaay, ñoom li weesu dañ koy fàtte. Man dama fàtte lu weesu parce que dama bokkoon ci ñi defoon erreur boobu. Erreur bi ngeen nekkaat ni di ko reprendre, ah, te mun dara mu buñ ci insister, xam lu muy jur mooy Jomaay du dara, lépp Sonko la. Déedéet, Sonko waxu leen loolu de.
Parce que même bu falee Diomaye, moom nangu ne moom daa am état, dafa am nu mu war a doxee, te lépp la expliqué ne lii état la, état nii, yéen ñi nga xam ne yéenay topp état, état nii lay doxee, jàngal leen wala fàttali leen. Ñëpp giif ba mu génnee, ñëpp a giif, waxatuñu waxu Samba Ndiaye ba tey, ba tey, ba sànq, ba suba. Nit ki bu la joxee ne diw mooy man, man maay moom, boo leen gisoon ñuy rayante sax, yow ci kaw, yow waroo ñëw taxaw di ut fay far, déedéet. Parce que naan Sonko la ñuy topp, loolu mooy wax ju fanaan. Ndax topp Sonko moo tax tey jii mu jox ñu Jomaay, te Jomaay doonu woon dara, même bu doon ne cadre la woon ci biir parti bi, mais amul benn patriote boo xam ne doon nga xalaat ne Jomaay mooy doon numéro 2 bi. Kenn ku ko ci wax rek waxoo dëgg. Ñu joxoñ ko, ñëpp ne moom la. Yow boo ñëwaatee tey naa ma Sonko rek la ñuy topp, kon toppoo Sonko, parce que Sonko moo ñu joxoñ Jomaay, Jomaay ba léegi mooy président. Kon yow ban nga ci? Damay laaj, ban ngeen ci, ban ngeen ci yéen quoi, ban ngeen ci? Bu dee ne ñii taxaw naan ñoom yow rek la ñuy topp, taf photo ñu yor rek la ñuy topp, yor yaa fi nekk, wala lu tax toppoo ko ci? Lu tax ngay bëgg am amalgame ci diggante moom ak Jomaay tey jii nii, nga xam ne Jomaay mooy Jomaay li mu nekk président, kan moo ko fi teg? Sonko. Waaye yow patriote bi ne yow Sonko rek ngay topp, waaye Sonko moo ne leen ngeen defal ma Jomaay président. Moom moo wax ci Samba Ndiaye nan la ñuy toppee Jomaay. Léegi loo leen ci wax? Yéen ñi taxaw di wax naan ay non, saa yow fi waxo Sonko rek fi nekk, Sonko rek moom la ñuy topp, fu mu joxoñ foofu la. Moom moo joxoñ Jomaay de, te Jomaay mooy président ba, mooy président ba léegi. Te dégg goo leen fenn fu Jomaay, fu Sonko génn na leen bu leen topp Jomaay wala ñoo leen ngeen far ci man. Daa wax waxam sànni. Kon yéen yàqamte ngeen, yéen rambaaj ak seytaane, ak fumiste, ak ñàkk xam luy projet bi, ak ñàkk xam ni ñuy toppee nit, ak bëgg nit ba yow doo xippi say bët xool fu lu mu lay jural. Mooy yow tey ki ne la faral ma kii, nga fal ko, ki ne la xoolal ma kii, mooy defal ma ko président, nga def ko président. Bañ ko njëkkee xas ci jamonoy Samba Ndiaye, di ko dénigrer moom Jomaay, mu génn ne la ñu nii la ñuy toppee Jomaay. Léegi yéen nan ban posture ngeen war a am tey jii quoi? Yéen ban posture ngeen war a am ci xool Jomaay quoi? Bu ngeen gisee Jomaay, Sonko ngeen war a gis. Même bu dee daa sikk, même bu dee ne moom dafa yéex, même bu dee deful liggéeyam, même bu dee ne niñ ko foogee defee woo ko noonu, même bu dee li ñuy wax Sonko, li gars yi yaa wax lépp moom noonu la amee, yow ban posture nga war a am? Mooy jàpp Jomaay ni la ko Sonko jàppaloo, noonu nga ko war a gisee. Mais boo taalee sa panel, sa panel munta dem, mu leer na la yow da ngaa bëgg débat boo animé rek, mbaa nga wér sa vidéo, nga jël nga ngeen bëgg a sacrifier Jomaay. Sonko santu leen ngeen sacrifier Jomaay, parce que yéen da ngeen jàppal ngeen ne bu ngeen sacrifier Jomaay, moom mooy li neex Sonko, nax ngeen seen bopp. Loolu day tardeel projet bi, day gën a tardeel projet bi, day gën a tardeel implémentation projet bi, parce que ñu ñoo nekk ci nguur gi. Xam nga tey jii concentration yi fan la? Mooy fii ak 3 ans et demi yi di ñëw, 3 ans 4 mois yi, ban solution la ñuy teg ci loxo sénégalais yi ñu war a falaat? Bu dee Sonko la, bu dee Jomaay la. Maa ngi gis ci plateau télévisé yi ay chroniqueur nee nañ yaa waaye yaay nee na Sonko moo wax dëgg, Sonko moo wax dëgg ba pare xas Jomaay. Mais xas Jomaay bi niñ koy defee, duñ ko nëbb, dañ koy xaw a nëbbaale quoi, parce que bëgguñu Jomaay tamit mer leen, parce que Jomaay moo yor exécutif bi. Mais comme que xam nañ ne pouvoir moral bi ak doole ji tey jii ne Sonko ko yor, bëgguñu tamit lu naqari Sonko, dañ naan non, Sonko li mu génnee wax war na waxee noonu. Déedéet, maanu ci. Comme que ñaar yi amoo foo war a mën a far, da ngaa war a analyser objectivement, parce que Sonko moo la, yow mi taxaw di wax, Sonko moo ñu waxoon ne ñu tey jii nii maanaam Jomaay du ku ñuy yedd. Moo ko wax ci public, moo ko wax.
Moom bu ko defee, moom la incarne, moom la concerné. Moo tax ba ma génnee ma dal ko. Man gis nga lépp lu ma def dama am fu ma koy teg, parce que moo ma jàngal démb ne ma Diomaye du ku ñuy xas, Diomaye du ku ñuy sàllal, Diomaye du ku ñuy wañ loxoom, Diomaye du ku ñuy sàngam ak sàngam. Donc su ma gisee moom mu def ko, moom mooy bouclier bi. Moom moo ko wax de, moom moo mu ne moom may bouclier Diomaye, lu ma yaay di wax na ma ko wax. Kon moom laay waxal ne ko li nga def waroo ko def, parce que yaa ma jàngal ci Samba Ndiaye ne ma du nii ngeen war a wax ak Diomaye. Kon boo ñëwee def ko, yow yaay leader bi, mais dinaa la wax ne la du nii, parce que boo defee noonu, yow ñi nga xam ne tey jii nii xamuñu yow la nga ci jublu, dañuy am comportement bu ñu amoon ci Diomaye ci jamonoy Samba Ndiaye, mooy yàpp Diomaye, yaakaar ne Diomaye benn Diomaye la bu nekk ci parti bi rek. Déedéet, Diomaye il incarne l'état du Sénégal, moom mooy incarné image du Sénégal jamono jii, mooy le chef de l'exécutif, le chef de l'État, le chef suprême des forces armées, gardien de la constitution. Donc jëmm la boo xam ne képp kuy sénégalais da nga ko war a jox ci respect. Jëmm la boo xam ne tey jii nii en dehors de la politique, maanaam dañ ko war a wormaal, parce que moom moo yor posture Sénégal tey jii nii, mooy taxaw di ko incarner. Nekkuñu ci partisan, nekkuñu ci ay ci Pastef. Donc yéen bu dee yéen moo tax gis nga Pastef foog mu am école de parti, mooy fi ñuy jàngal ndaw ñi ak ñi nga xam ne dañuy woowee seen bopp ay parti ak ay Pastef, ñu jàngal leen nan ban lan mooy état, lan mooy état. Ñun buñ faloo ba léegi amuñu jot bi. Avant ñuy falu daa am nu ñu doon demee, euphorie la ñu doon demee. Ñu falu ba pare amuñu temps wu jàng, peut-être amuñu temps wu xam lan mooy république, lan président lan lañ ko war a wax, nu ñu ko warul wax. Donc bu fekkee ne tey jii nii dañuy basé wu ci président Sonko, moom li muy taxawee di waxee, nga xam ne moom la concerné, parce que c'est sa posture, ni ku nekk ni la Yàlla bindee. Waaye ñun ñi nga xam ne tey jii nii ñoom ñun dañ ne moom la ñuy topp, ban posture la ñu war a am? Dafa kéemaane. Donc mooy li ma ñaan rek di ko wax président Diomaye Faye, mu gas suul fàtte, parce que metti na, day metti ci xol. Ku ñen na ko teg sa bopp, man sax ma koy xool sama bopp de. Waaw, bu ma doon ànd ak nit, nit ki tànn na ma ne ma yow la, après génn am nu mu waxee, ay nit taxaw ku nekk ne ma yow matoo li nga doon ak dangaa soof ak sangam ak sangam. Saay même bu dee ne du ma mer, naa ci gis sama bopp, parce que dañ laa dénk. Xaw ma nag ci yéen ndax mosuñ leen a dénk. Buñ la dénkee, nit taxaw, nit ñu taxaw wax ne problème autorité lañu am ci dëkk bi, ay nit gën a influent, gën a yokk affaire bi, ay activistes, ay patriotes ñiy woowe seen bopp, yenn ñenn ñi maanaam xam taal bi. Bu dee ne yow yaa ngi déglu ci réseaux sociaux yi ak di xool médias yi, te je sais que ne Diomaye il est quelqu'un koo xam ne day jël temps am ci détails yi di ko suivre, day suivre même bu dul moom sax ay nitam ñu ko jege, ay mbokkam. Nga yaakaar ne loolu dina leen neex? Du neex kenn. Même bu fekkee ne yow doo mer, loolu mun na susciter leneen. Kon nañuy ñun suñu biir, nañ xuloo suñu biir, nañu waxante lu ñu neex, mais nañu xam fu ñuy yem, parce que tamit luy metti ci ñëpp lay metti. Nit ki lu lay metti rek de mën nay metti keneen ki. Wax ju ñaaw ak xaste ak dénigré, ku ne la du la metti rek du waxu dëgg. Asama ku yor ndombal tànk, képp ku yor ndombal tànk ñu ne la ni nga yoree ndombal tànk bi du noonu, soo ay nga gis sa bopp ak ku mën a doon ak loo mën a incarné, muy sëriñ, muy imam, muy président daïra, muy président association, muy borom kër, képp kuñ ci ne sa ndombal tànk bii ñu la jox ni nga ko yoree du nii, même bu fekkee ne yow da ngaa juum te xam nga ne yow da ngaa juum, même boo ko xamul sax, billaahi da lay metti. Asama ak président de la république nga xam ne lépp luy chef ci dëkk bi yaa leen yilif. Gars yi ñu natt leen bu baax a baax a baax. Man fi may waxee da ngeen di natt man samay wax, ngeen natt jëf ji, ngeen jël seen bopp teg.
Ku ci nekk ci yéen ñi fi am ndombal tànk di ma seetaan, ngeen xool seen ndombal tànk yi ngeen yor yéen ak ki leen ko jox ak lu tax ñu jox leen ko, ndax confiance la, ndax wóolute la, ndax bayre la, ndax ay nit taxaw fee rek daan ne yow li nga yor matoo ko,